Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk Cheikh Mouhamad Fadal moo leen di nuyu te di leen siyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ko defee kon ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul Quraanul Karim bi ñu xamee ni moom lañu baaxoo ànd ak yéen ci weeru koor gi. Ñu ngi woon nag ci suratul Xujuraat. Démb ñu ngi yemoon ci laaji Borom bi subhaanahu wa taala di wax ni: walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallahu gafuru rahim. Yàlla nee na ñoom ñooña nga xam ne ñoo doon woo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yëkkati seen kàddu naan ko: yaa Muhammad, Muhammad, génnal wuy, uxruj ilayna, ñëwal wuy si ñu. Yàlla nee na bu nu muñandiku woon ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal ba noppi ba génn ñëw ci ñoom, kon loolee moo doon yiw ci ñoom, waaye moo doon yiw ci Yàlla, dana doon tamit yiw ci nit, ci seeni nit, ndax su boobaa danañ leen xam ni ñoom ñi ñoo ami teggin la. Waaye nag Yàlla teg ca ni Borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moom mooy jéggalaa kon, waaye mooy ki nga xamee ni mooy yërëmaa kon. Laaj ji ci topp nag mi ngi wàcc ci benn saxaaba bu ñuy wax Walid ibn Uqba. Moom nag dañuy wax ni mbokkum nàmpaale la ci Seydina Usmaan, ba daanañ ko tooñee ni moom daraan jëfandikoo leen naan ñollu, mooy naan yi nga xamee ne day soppim xel. Waaye nag teewut moom ab jullit la woon, ci saxaaba yi la bokkoon, ku baax la. Waaye nag am na ci loo xam ni njëlbeenu nit ki mënta ñàkk ci moom, mooy dafa doonoon koo xam ni ku bari woon sikk la ci niñ ko mën a waxe. Waaye nag teewut ab jullit la, waaye tamit ab saxaaba la. Laa ji topp kon moom mi wàcc moom, te li tax laa ji wàcc moom, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yónni woon ci giir gu ñuy wax Bani Mustaliq, ndax ñooñu dañoo jébbalu woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba at mi delsee nag, Yonent bi yónni ko foofee ngir mu war a dem laaji asaka yi, dem récupérer asaka yi indi ko. Te fekk nag defoon na fa tojaange, mooy tooñoon na leen tooñ gu yàgg. Tooñaange googee mu leen tooñoon nag, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ko ci ñoom ne ko xad tara wa manau sakaat bi nga xamee ne nag yónni na ko bokk, mu dem gaayooyee di ko teertu, war seeni fas ñëw ci biti dëkk ba ngir jàkkaarloog moom, mooy ngir teertu ko, ganale ko. Moom nag bi nga xamee ni gis na mbooloo mi yor seeni fas, moom mu jàpp ne dañuy xeex ak moom, mu daw ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko di ko ñoom: innahum qad irtadu wa manau zakata, fa hamma baadu sahabati bil xuruji ilayhim wa qitaaluhum. Bi nga xamee ne nag wax na loolu, ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñeekat murtad nan te bañ na noo joxe asaka ji. Lenn ci saxaaba yi yittewoo dem xeex ak waa Bani Mustaliq googe nga xam ni moom lan fa leen yónni woon Walid ibn Uqba moomee. Bi nga xamee ne gis na loolu nag, mu tiit, daal di daw dellu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñeekat bañ na noo joxe asaka te weddi nan, te bu ma taxawoon sax ñu ray ma. Te xam nga dañuy wax ni ray ndawul buur moom ci jamono joojee kirim la, boo ko defee moom faaw na ni xeex ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónni benn contingent, jiital ca bopp ma nag Xaalid ibn Walid, ne ko boo àggee, balaa ngaa jàmmaarloo ak ñoom, na nga gëstu ba pare, xool ba xam li Walid ibn Uqba mi wax dëgg la wala déet, mooy nga def gëstu xool ba xam. Xaalid nag ko ñaw la woon.
Ko am xel la woon, waaye tamit ku yeew la woon. Mu yónni ñenn ñu dem fanaan ci dëkk ba. Mu gis ni ñooñu bi timis jotee nodd na timis julli, bi gée jotee noonu, bi fajar jotee noonu. Min xëy suba nag ñoo ñëwaat ci Xaalid, wax ko ne ko ñeekat ay jullit piir la. Xaalid bi muy wàññeeku fekk ñee tamit yónnee nañ seen ndaw si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daje fa. Ñu wax ko ne ko dafa mel ni am na koo yónni woon, waaye dañ ko doon teertu ba léegi gisuñ ko. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woolu Walid moome, Walid ibn Uqba, laaj ko li nga def loo ci jublu. Mu ne ko damaa gis bi may ñëw ñu gaare seeni fas, te xam ngeen ni fas ak naar moom li ci ëpp moom xeex rek. Ma gis leen nag, ma daal di tiit, jàpp ni su ma demee dañ may rey, ndax ni ma leen gisee ñu di ko wàcc. Fekk boobu dañoo waajoon di ko tertu, waaye waajun woon ngir rey ko, ngir alak ko. Waaye nag moom li mu waxoon lépp da ko waxoon rek ngir tiit ak jàpp ni lam defoon tax na bu duggee seen biir ñu daal koy faat. Moo tax nag laay ji ñu war a jàng tey daal di wàcc. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ni: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa yi nga xamee ne gëm ngeen, borom subhaanahu wa taala in jaakum, nim dikkal na leen, faasiqun, ab saay-saay, bi naba in, ci xibaar, ci mbir, fata bayyanu, na ngeen ko gëstu. Am na ñoo xam dañu fata sabbatu. Waaw, na ngeen gëstu loolee, an tusibu, ba du jot, bi jahaalatin, ci heure xawma nit. Waaw, ne doo loolu kat, fa tusbihu, kon dana mujj naadi mi ne di ak rëccu, xalaamaa ci la ngeen xam ne faatu faaltum, defoon ngeen ko, def ngeen ko. Mu ni na ngeen gëstu balaa ngeen a xam ni am na benn mbir bu ñëw, xibaar bu mu mën a dikk, na ngeen ko gëstu, xool xibaar bi ba xam dëgg la wala du dëgg. Ndax kat bu ngeen deful loolu, amaana ngeen jëf-jëf joo xam ni du dëppoo xaqiqatul amri, dëgg-dëgg mbir ma, ba noppi ngeen tourné waat di ko réccu. Waaw, mu ni waalamu, xam leen ne anna fiikum, nekk na ci yéen, rasulullahi, ndawal Yàlla, law yutiixukum, loo xam ne bu topp na ko, fii kasir, bu ngeen ko toppoon boog, law yutiixukum, bu ngeen ko toppoon, fii kasirin, ci lu bari mi ne am na ci mbiri, la anittum, di ngeen bàkkaaru. Bu ngeen topp ci mbiri yu bari da ngeen bàkkaar. Walakin Allah, waaye buur Yàlla, xabbaba ilaykumul imaana, mooy sopploo na leen gëm Yàlla, wa sayyanahu, te mu taarale gëm Yàlla googee, fii qulubikum, ci seen xol yi, wa karraha, te mu sib, ilaykum, ci yéen, al kufra, weddi, wal fusuux, akuk saay-saay, wal isyaan, akuk mooy Yàlla. Mu ni ulaayka, gaa yooyu, hum, ñoom, arrashiduuna, mooy gaa yi nga xam ne dañoo jub. Waaye fadlan, ngëneel, minallaahi, mi ngi tukkee ci Yàlla, wa ni'mata, ak ay xéewalam. Wallaahu, bur Yàlla, alimun, aji xam la, xakimun, waa ji aji xerem la. Kon Yàlla alim la, xakim la. Mu ne xam leen ni kon ci seen biir am na ndawal Yàlla mu nekk seen biir. Mu ni bu ngeen ko déggalee, bu ngeen ko déggalut ci yenn ci mbir yi, kon su boobaa fil juhdi wal halaak, bu ngeen ko déggalut rek da ngeen alku. Ibnu Kasir nag nee na: i'lamu anna bayyana azharakum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fa azimuhu wa waqiruhu. Kon màggal leen ko te ngeen wekk ko, fa innahu a'lam bi masalihakum, ndax moom kat xam na, waaye day maslaxante ak yéen rek. Waaw, kon na ngeen ko topp, waaye nag na ngeen ko wekk. Lépp loo xam ne yéen a ngi ci dugg, na ngeen ci diisoo ak moom, laaj ko ci xalaatam ba noppi. Mu ni li mu wax nag ni wa zayyanahu fi qulubikum, mooy taarale na gëm Yàlla googee seen xol yi la ko la taaralee gëm Yàlla googee, te mooy xasanatun fi qulubikum xatta asbaha agla indakum min kulli shay'in, ba ngeen mujj nag doon ñi nga xam ne yéen a gën a kawe ci lépp lu mën a doon. Waaye nag mu ban ci yéen ilaa nufusikum anwaa dalaal, ci mboolem xeetu réer yi. Moo tax moo xam minal kufri, ci ak wedd la, wal maasi, ak mooy Yàlla, wal xuruj an taatillah, ak génn topp Yàlla borom subhaanahu wa taala. Li nga xamee nag loolu la namm ci alfusuuq, mooy génn topp. Lim ci namm moo azunubul kabair, mooy bàkkaar yu mag yi, mooy 20 bàkkaar yu mag yi wala juróom-ñaari bàkkaar yu mag yi, bu mu ci mën a doon, dégg nga. Wa benn isyaani, ak Ci mooy jamial maasi, mboolem mooy gum mën a doon lépp, borom subhaanahu wa taala nee na tere naa leen ko, kon nag ni ngeen ko wattandiku. Mu ne gaa yi nga xamee ne nag wattandiku doon ko, mu melal leen, naatal leen ni gaa yooyu ñooy ñi nga xamee ne jub nan te Yàlla moo leen jubal, te ñoom ñu ngi sóobu ci yoonu Yàlla borom subhaanahu wa taala. Moom Yàlla mi nga xamee ni ngëneel moo koy defal ko ko soob. Ndax waxoon nañ leen ni Yàlla ay mbiram ci bi maadu fadli lay doxe, bi mashiatihi, moom mooy xool ku ko neex mu defal ko lu ko soob. Moo tax mu ne haasal ata tafaddulun minhu taala alaykum wa inaamu. Waaye nag wallahu, bur Yàlla, alimun aji xam la, xakimun aji xerane ci mboolem jaamam yëpp. Kon bu ko defee tey foofu la ñuy wàcce suñ kàddu rek, ñaan borom subhaanahu wa taala lépp lu ci jub moom la ak mbaaxam, waaye lépp lu ci dëng jaamam bu xeeb bi la tey sàkku tiyaaba. Ñu ñaan borom subhaanahu wa taala defal nu dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.